إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يسر ولا تعسر، فإن خير الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه آله وسلم. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi alihi wa sallam. Ñoo ngi seede ni amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Borom bi subhanahu wa taala, jaamu ko ci nangoo topp ay santaaneem suñu kéem kàttan, waaye jaamu ko ci nangoo bàyyi lépp lu mu tere. Ñoo ngi seede ni Yonent bi sallallahu alayhi alihi wa sallam, Yàlla moom moo ko tànn, yónni ko ci ñun ngir mu nekk yërmande ñeel xeet bi yépp. Waaye ñoo ngi seede ni ci topp Yàlla ak yonentam bi rek rek dañu mën a amee texe àdduna ak àllaaxira. Yal ko Yàlla yombalal. Mbokk yi, suñu xutba tey dafay aju ci benn xew-xew, benn actualité, mooy lu ñuy tuddee porta potty. Am na ñu ko jox ñaari firi, nee nañ moom mooy toilette mobile wala ñu ne portable mobile. Ci gàttal daal, buñ ko doon firi, dafa am ñoo xamante ne ay borom alal lañ, ay millionnaire wala ay milliardaire yoo xamante ne dañoo jël ay jigéen, mujj leen soppi, def leen ay toilette, def leen ay wanag, wala sax def leen ay esclave, wala sax def leen ay mala. Mu am benn xew-xew boo xamante ne dafa am fële ca Dubaay. Dubaay bi nga xamante ne nationalité yu bari dinañ fa daje di fa dem, pays yu bari dinañ jóge foofu di dem foofu. Waaye mu am benn xew-xew bu fa fés boo xamante ne dafa concerné ay Sénégalais yu fa demoon. Comme nuñ leen ko waxee, Sénégalais yooyu dañ leen di jëfandikoo, def leen ay toilette, ay wanag, wala def leen ay esclave, wala sax ñu def leen ay mala te leen jëfandikoo. Tudd nañ ci 43 ci ñi demoon ci ay Sénégalais, waaye nekkul ay Sénégalais kese, am na yeneen nationalité. Ñu ne ci 43 yooyu am na ci ay artistes, am na ci ay animateur télé ak rajo, am na ci ñoo xamante ne ay rappeur lañ, am na ñoo xamante ne ay miss lañ, am na ñoo xamante ne ay tiktokers lañ, bi maanaam ñoom dañuy jëfandikoo application bii di TikTok. Waaye mbokk yi, nañu bàyyi xel bu baax ne ñaawteef yii nag nekkul képp kuy dem Dubaay rek yow loolu moo la fa yóbbu, ndaxte am na ñoo xamante ne Macha Allah, dem bi ñu fay dem liggéey moo leen fa yóbbu, wala jàng, wala yeneen mbir yoo xamante ne ci seen mbirum àdduna la nekk lu dagan. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax, waruñu koo généraliser. Loolu nag ci naka lay amee? Kon gannaaw bu ñu firee loolu mooy tomb bu njëkk bi, ñaareel bi mooy naka lay amee. Dañ koy jaaree parfois ci ay contrat yoo xamante ne benn sénégalais bu nekk fii moo koy dox, moo xam góor la, moo xam jigéen la, mooy jël ak ay nit, ay jigéen fii, mu jël ak ñoom ay contrat yoo xamante ne contrat yooyu ñoo leen di jëlee fii yóbbu leen foofu ci Dubaï. Contrat yooyu nag léeg-léeg mën naa nekk naxaate, mën nañ ci dugal naxaate. Masalan yow nga jàpp ne comme que jàngoo, liiroo, mënoo, xamoo, ñu signé wala contrat boo xamante ne ndekete ñoom jaay nañ la, te fekk ne yéegoo, nga jàpp ne yow contrat bi li ci nekk moom mooy liggéey, te fekk ne liggéey newu ci. Am na ñoo xamante ne noonu lañ fay demee ba ñu jàppee leen ay esclave. Mu am ci ñoo xamante ne nag ci réseaux sociaux yi la ñuy jaar, mel ni Instagram, internet bi ci gàttal, ci la ñuy jaar. Ay milliardaires yoo xamante ne yow su fekkee ne da ngaa bëgg a jaay sa bopp en tant que jigéen, da ngay affiché wu, da ngay wone, da ngay feeñal sa bopp ci internet bi. Bu ko defee ñoom ñu jokkaloo ak yow, soit ñu woo la wala ñu envoyé la message. Mu am ci ñoo xamante ne ñoom ci boppam ñoom ñooy topp ci gannaaw borom alal yooyu, fexe di jëflanteeg ñoom ba loolu xew. Façon yi yépp am na foofu. Beneen bi nag li ci doy waar mooy nit ki su fekkee ne defal nañ ko fii contrat ba mu dem, bu àggee di nga gis ne di nga ci gis ay mbir yu doy waar, mbir yu yéeme. Bokk na ci am na ñoo xamante ne ñoom boo agsee liñ lay wax mooy ñun kat ay góor lañ, mun nañ nekk ñaar, ñett ba 10 góor. Ñu ne la ñun moom lépp lu ñuy def dañ koy bokk. Bu ko defee ñu tegal la alal bu bari ci taabal bi, 5 millions, 6 millions, 7 millions, 10 millions, selon prix bi ñu lay fay, ne moo ngi nii contrat bi, lii moo la fi andi, ñun ñëpp dañ lay sekk di la jëfandikoo. Loolu nag mënoo ko bañ. Lu tax? Parce que jël nga contrat bi benn, signé nga ko. Ñaareel bi, ñoom ñoo la jox billet nga ñëw, ñoom ñoo la fayal otal, ñoom ñoo la jox li ngay sol, li ngay lekk, ñoom ñoo la defaral passeport ba nga àgg foofu. Lii yëpp buñ la ko defalee rek, buñ la nee lii lañ bëgg, doo ci mën a teg baat. Gis nga, mu am ci ñoo xamante ne ñoom boo àgsee liñ lay wax mooy sama xaj bii laa bëgg nga sëy ak moom. Loolu moom mooy zoophilie. Ñu tegal la alal bu bari tamit. Mu am ci ñoo xamante ne ñoom bii moom mooy bi ci gën a salte, bi ci gën a doy waar. Boo àggee dañ leen a man soxlaw ma dara ci yow, maanaam sa taar bi yëngalu ma, man li ma bëgg daal mooy gaanuwaay. Gaanuwaay xam nañ mooy li ñuy sotti ci toilette yi. Sama gaanuwaay boobu laa bëgg nga lekk. Waaw, loolu xew na. Bu ko defee ñu ne la tëddal, boo tëddee ñu def lu ñuy def ba pare, après nga lekk. Gis nga mbokk yi, wax dëgg Yàlla, àdduna bi mu ngi gën a jaxasoo, mu ngi gën a doy waar, dañ ci bàyyi xel. Mu am ci ñoo xamante ne bu ñu àggee rek dañuy nangu seen passeport yi. Ñooñu nag la ñuy def ay esclave, mooy la plupart ñi nga xamante ne dañ leen nax. Boo àggee dañuy nangu sa passeport, wane ne la fii kat léegi prisonnier nga, doo génn. Suñ la bëggee jëfandikoo ñu jëfandikoo la, suñu bëggee seen xaj yi jëfandikoo la ñu jëfandikoo la, te doo nangoo bañ. Boo bañee ñu dóor la dóor yu métti. Amul kenn ku lay dimbali foofu, amul kenn ku la fa xam. Yaa ngi ci appartement wala yaa ngi ci kër boo xamante ne kenn xamul lu fa xew, ngay dund noonu. Même xale yi nga xamante ne sax suñu bëggee sëy yow la ñuy sëyal. Mbokk yi, façon yi yépp am na foofu ci xew-xew bi nga xamante ne moom moo jot a weesu nii daal di fës. Lii nag jur na ay conséquences yu bari. Mooy ñeenteelu tomb bi, Am na ñoo xamante ne ba ñu jugee ci lii dañoo feebar, ñu jël xaalis boobu ñu leen fayoon ñu fajoo ci ba sax dañoo mujjee ñàkk seen bakkan. Mu am ci ñoo xamante ne ñoom dañoo xaru. Am na ci koo xamante ne ñu ngi nettali mbiram, moom dafa yéeg ba septième étage daal di daanu ngir lu mu dund foofu noonu, xalaat bi mu ko doon xalaat ak nu mu ko doon def ci boppam. Mu am ci ñoo xamante ne dañ ci jëlee ñàkk nelaw, mënatuñu nelaw, am dépression. Am ci ñoo xamante ne dañoo dof. Gis nga, kon mbokk yi, yëpp xew na. Gannaaw loolu nag, ñi nga xamante ne ñoom seen yéene moom moo nekkoon dem liggéey, ñu nax leen. Ah, ay doomu sénégalais lañ, loolu état war na cee taxaw. Ñi ñuy nax, ñi nga xamante ne dañ leen nax, signé loo leen contrat boo xamante ne nekkul moom la ñu jàppoon ne moom la ñuy def. Ki nga xamante ne moom dafa bëggoon liggéey, ñu ne ko kaay liggéey moo ngi nii, ñu signé loo ko loolu, ñu signé loo ko jaay sa bopp, ñu signé loo ko ne jaay nañ la, te fekk ne moom dafa jàpp ne moom liggéey lay def. Ñooñu nag état war na jóg ci seen mbir. Bu ko defee ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal di def ñaawteef yooyu, di jaay jigéen ñi ci anam bu mel noonu, ñooñu état war na taxaw seeni mbir, ñu xam leen, bu ko defee ñu daan leen. Ñi nga xamante ne moom ñoo ngi continuer di nekk foofu, état bi def ay effort pour xam exactement ñan la. Képp koo xamante ne dañ laa nax ba dugal la ci loolu, état bi xam ko, jëm leen libérer. Parce que foofu bu ñu xasee ba nangu sa passeport, da ngay am jafe-jafe pour ñibbi, pour dellu siwaat fii ci sa réew, da ngay am jafe-jafe boobu. Moo tax am na ci koo xamante ne ñoo ngi nettali kaawam, moom dafa ne dafa def effort ba rëcc ci kër gi. Ba mu rëccee ci kër gi, boo génnee ci biti rek ñu jàpp la. Buñ ko jàppee yóbbu ko prison. Nee na lu mu doon dund prison moo ko gënal fuuf ko lu mu doon dund ci biir kër googu. Waaw, lu mu doon dund ci biir kër googu ci mettital ak ci toroxal, mu ne lu mu dund prison moo ko gënal fuuf que lu mu doon dund ci biir kër googu. Gis nga, te nee na moom sax yéex na koo def, yéex na rëcc ba génn ci kër googu. Kon mbokk yi, lu mel ni nag tudd nañ Dubaay, mais amaana mu ngi am ci yeneen dëkk yu dul yi, yu dul Dubaay. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Beneen bi nag, ñi nga xamante ne ñoom alal moo leen ci poussé ba ñu dugg ci, ñooñu leen di fàttali ne alal jaru ko, alal jarul lii. Xoolal kii nga xamante ne moom am na ci 10 millions wala am na ci 15 millions, am na ci 20 millions, 4 weer après mu daal di feebar, mu fajoo alal bi ba mujjee faatu. Est-ce que jar na ko? Wallahi jaru ko. Beneen bi, nañu bàyyiwaat xel bu baax tomb bi, mooy jullit bi moom mooy ki nga xamante ne même buy fàggu alal daf koy fàggu ci anam bu dagan, moom du ko fàggu ci anam boo xamante ne dafa xaraam. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iri almuslimin fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kon mbokk yi, juróom-ñaareel tomb bi mooy solution. Lii nag waajur yi war nañ ci xoolaat bu baax seen bopp. Waajur yi war nañ bàyyiwaat bu baax xel ci seen njaboot, moo xam góor ñi la, moo xam jigéen ñi la. Bu ko defee ñu góorgóorlu jël seen responsabilité ci njaboot bi. Xale yi bu ñu waree jàng nañu jàng, bu ñu waree liggéey nañu liggéey, bu ñu waree sëy nañu sëy. Bokk na ci liy dimbali xale bi mooy nga bañ koo bàyyi nii rek te deful dara. Na nga ko occupé à chaque fois, na am lu muy def ci loo xamante ne dina ci nekk, loo xamante ne farata la mu nekk ci. Parce que la plupart ñi ñuy ciblé ci lii mooy ñi nga xamante ne amuñu dara lu ñuy def, liggéeyuñu, jànguñu, sëyuñu. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Sa doom na nga ko gunge, jël sama responsabilité ci moom, jàngal ko, teg ko fi nga ko war a teg, bu waree sëy bu jotee nga dem maye ko. Wa illa mën nañ koo jëfandikoo ci anam bu salte bi, yan ci Yàlla musal. Gis ngeen, Loolu mooy li ci jiitu. Ñaareel bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn hadis ci wax ci ngëneelu jigéen, parent, waajur bi nga xamante ne dafa yar ay doomam. Mu wax ci benn hadis boo xamante ne Aïcha moom moo ko nettali, Tabaraani daal di koy génnee, mu ne laysa ahadun yacuulu thalatha banaat fa yuxsinu ilayhinna illa kunna lahu sitran min annaar. Mu ne amul kenn koo xamante ne moom Yàlla subhanahu wa taala daf koy dénk ñetti jigéen, ñetti jigéen ay doom, mu dénk ko ñett, moom mu rafetal ci ñetti ñooñu, ci yar leen ci lislaam, teg leen ci njub comme nuñ ko waxee sànq, ba ñooñu jóge ci ay loxoom dem sëyi. Lu dul ne loolu day doon sabab ñetti doomu jigéen yooyu dañuy doon sabab ñu musal ko ci li nga xamante ne moom mooy safara. Maanaam day dox, ñetti ñooñu dañuy dox diggante moom ak safara. Boo muccee ci safara nag, aljana nga jëm. Mbokk yi, loolu nañ ci bàyyi xel, lu am solo la. Ci beneen xadis boo xamante ne Jaabir moom moo ko nettali, Ahmad daal di koy génnee. Ci xadis boobu dafa am kenn ku toogoon ci mbooloo bi ne ko: waaw yenente bi, mais bu fekkee ne ñaar la nag, ñaari jigéen la nag? Mu ne ah kay, même bu fekkee ne ñaari jigéen la la Yàlla dénk, loolu tamit day doon sabab jigéen yooyu nga yar leen, day doon sabab ñu dox sa digganteeg safara. Kon mbokk yi, jigéen lu foor la, jigéen lu foor la, nañ ci bàyyi xel. Lislaam dafa teral jigéen, daf koo màggal. Kon wax dëgg Yàlla, séntuwuñu jigéen ci yu mel nii. Beneen bi, yenn saa sallam dafa wax ci xadis, mu ne xadis boo xamante ne Abi Mas'ud moom moo ko nettali, Buxaari daal di koy génne, ne ida lam tastaxi fasna ma chita. Nit ki boo demee ba kersa daal di denc yow, daanaka jombatoo def dara. Kon nañu yaraat xale yi, yaraat jigéen yi bu baax a baax, def ci ñoom kersa ba nga xamante ne dafa am lu ñuy bañ, loo xamante ne dañ koy jomb. Bu ko defee loolu dina leen mën a dimbali ñu mën a mucc ci lii. Beneen bi nag mbokk yi, ñu bàyyiwaat xel l'islam dans une manière globale. L'islam daf ñoo àndil culture, dañoo àndil doxalin boo xamante ne doomu aadama yi buñ ci doxee dañuy gis ni nit ki dafay dund ci kaw suuf ak teddaange ak kawe ak màggaay. Borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci téeréem bu màgg bi: wa laqad karramna bani aadama. Ñun kat teral nañ li nga xamante ne moom mooy doomu aadama. Kon loolu di nga ci jàngee ci lislaam rek la ñu mën a teralee nit ki, màggal ko, fonk ko, teg ko palaasam, jox ko gëddëm. Loolu nag ñu ngi koy mën a am su fekkee ne jël nañ lislaam, jëfandikoo ko, def ko mu nekk loo xamante ne moom mooy suñu référence ci lépp, ci suñu dund lépp nga xamante ne moom la ñuy doxal. Ñu jël culture bi nekk ci lislaam jëfandikoo ko. Yu mel nii nag boo gisee mu bari fi, parce que culture bi nga xamante ne l'islam moom la ñu jàngaloon, daanaka dañ koo commencé woon gannaaw di topp culture li nga xamante ne mooy tubaab yi. Topp bu ñuy topp culture tubaab yi, surtout ci baatu liberté. Ñu jaay la ci baatu liberté ne am nga lu la neex, mun nga def lu la neex, sa yaram yaa ko moom, def ko lu la neex. Mbokk yi, loolu bokk na ci sabab bi gën a rëy boo xamante ne dafay yóbbee suñu jigéen ñi ñu dugg ci yu mel nii. Loolu boo si doon joxe misaal rek, xoolal lu mel nii feeñ na fële ca Dubaay. Ah, waaye amaana lu mel noonu war na mën a am fii de. Waaw, war na mën a am feneen ak feneen. Lu tax? Parce que culture tubaab bi nga xamante ne mooy dox jamono ji daf koo maye, bañul loolu yépp, nangu na ko. Mooy lu ñuy tuddee consentement. Ñu ne yow jigéen bi, bu la neexee tey jii mun nga sëy ak mala bis, maanaam loi bi may na la ko ci turu liberté, may na la ko. Dem leen ci hôtel yi, dem leen ci auberge yi fi nekk, fi nga xamante ne foofu la ñuy jaayee jigéen ñi, fi ñuy jaayee seen bopp. Dem leen ci yenn place yi nga xamante ne da ngay fekk foofu ay jigéen ñu yor ay carte de prostitution, mooy carte yoo xamante ne dañuy wane kii moom day jaay boppam. Ñoom bu ñu demee ba àgg fu ñuy àgg wala fu ñuy dugg, ci hôtel la, ci auberge la, ci leneen la, ci kër la, mën nañ fa def lu leen neex. Loi bi may na leen ko, culture bi loolu la wax. Kon mbokk yi, nañu delluwaat ci lislaam, ñu xam ne lislaam dëgg-dëgg moom moo teral doomu aadama, Lislaam dëgg-dëgg ci la ñu mën a jaar ba yu mel ni mën a wàññeeku. Yal na ko Yàlla defaral. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa'a, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, wala tajcalhu multabisan alayna fanadil, wajcalna lilmuttaqina imama. Allahumma ijcalna muminina xaqan gayra mubaddilin wala mugayirin. اللهم اجعلنا مؤمنين حقا غير مبدلين ولا مغيرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، صغيرها وكبيرها، علانيتها وسرها، أولها وآخرها. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وإلى الصلاة.